Salaamaaleykum Sénégal, marhaban bikum, bàyyi nañ si jàmm, man maa ngi alhamdulilah te di leen ko ñaanal, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum la mif, bégg naa leen, bàyyi ngi si jàmm, man maa ngi cool. Bon gars yi, di leen fàttali ngeen di like vidéo yi, dee leen ko like ndax daf ñuy arrangé loolu. Bu nekkee yaa ngi yàgg seetaan te abonné woo, abonné nii rek lañ koy defee ni mu yombee. Concert de casserole, ku nekk ak ni mu koy tuddee. Maanaam mbir mi bi ko président Ousmane Sonko di lancé, ñu bëri dañ ko ñàkkaloon fayda. Am na sax ñu doon wax naan gars yi duñ génn ndax amuñu jotam. Amuñu jotam de, mais dañoo bëgg a wan waa ji ni ko moom lu ko metti ñun neex nañu. Am na ñoo xam ne mënuñu woon di dem ci ndaje yi ndax dañuy ragal, ndax la fay xew, ndax dañoo xam ki ñu ko sékkal bandi la, reykatu nit la, te rey ñu ak naan ci ndox mi la yamale. Il est prêt à tout ndax pouvoir moo ko jaral.
Manifestation bi nii doonul loo xamante ne mën na kaa tere, parce que kenn du la fekk sa kër. Waaw, bu fekkee mënoo génn, mën nga toog sa balcon, mën nga fëgg ba sonn, ba boog ba doyal, daal di dem toogaat jàpp sa ñaambur. Kenn du la sànni lacrymogène, kenn du la buux, amul benn problème daal.
Baax na wala ñu dolli? Ma ne ba xam doyal nga wala ñu dolli. Dañ doon wax naan jeunesse bi, jeunesse bi dañoo topp la jeunesse inconscient bokk, dañoo topp Ousmane Sonko parce que xamuñu luñ bëgg. Mais li xew mercredi keroog, ça nous prouve que ni c'est pas juste la jeunesse. Parce que tey jii nii manifestation su mu musaan am, ñëpp matewuñ pour mën a dem fi lieu bi ñuy wote. Ndax sori na benn, wala boog ñiy xëy di liggéey duñ mën a wàcc heure boobu.
Non, gis nga manifestation bi, non, ñëpp si bokk, ñëpp. Dama ne la paa yeeg mère yeeg ñi nga xam ne sax dañoo handicapé dañ see bokk, bàyyiwul kenn.
Tey lii wane na ni que jeunesse bi, waxuma la jeunesse bi kese, mais mag ñeeg ñëpp ñoo pare pour wan li la non, on ne veut plus de toi.
Ba pare lii day wane booloo Sénégal, xam ne Sénégal population bi ji xaajaloo wuñ gaañ, population bu benn lan, mais xam nga rek politiciens yi moo bëgg a ñëw xaajale population.
Ibou Nafa, non, léegi da nga war a xam ni Sénégalais ñoo doyal ci yow. Yow nag yaay jég yooyu di sëy, doo ñaan baat, te buñ la mayee baat nga ne doo jël baat bi. Ñun ñoo pare pour tas sëy bi. Bu jaree dem ba tribunal woo suñuy mbokk ñëpp taxaw, non, dañ koy def parce que bëggatuñ.
Trop c'est trop.
Ah, ça c'est vrai.
Wallahi, trop c'est trop.
Ñëpp àndandoo fëgg oto, moto, ñëpp ba am ñoo sax seen vélo lan yor, n'importe qui. Dama ne dafa génnoon bokk ci mbir mi. Moo lay wan ni politiciens yi bu ñëwee rek ànd ak population bi, wallaahi ñu defal Sénégal. Mais bu ñëwee bëgg a riisal seeni poos, non, du dem quoi, parce que fi mu toll nii Sénégalais yi dañoo sonn. Kon faaw politiciens yi ñëw wuy suñu su leen bëgg ñu mën a liggéey suñu réew.
Président, ñun ñoo la faloon ak suñuy carte. Non, xoolal ci affaire bi rafet. Man su ma doon yow, non, je démissionne parce que lii dafa doy. Jeunesse bi doyal nan, mag ñi doyal nañ, xale yi doyal nan, liir yi doyal nan, mala yi sax doyal nan. Ba ci xoolal bruit bu ñu doon def sax, booy déglu bu baax da ngay dégg ñu naan la Macky doyal nan.
Te n'est-ce pas président, yow yaa fi waxoon wax ji.
Non pour un troisième mandat du mën a nekk. Kon nag, ah, président, président, xoolaatal sa bopp, xoolaatal situation bi, nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal, te bu tàngee ñoo njëkk a daw.
Alors n'est-ce pas yaa ko wax? Bon nag président, bul xaar ñu la koy waxal. Mais xam nga la nag président, ku xamul buur saay na, eh ñun la buur dee na.
Oh.
Yow la lu xew?
Ah, les larmes, les larmes de Moustapha Nam.
Waa Diop, loo wax?
On est bien, on est bien, on est bien. Diop jërëma borom dëru tous dërëm dara du xew.
Alors sama gars yi, di leen jox dig daje si seen beneen vidéo. Oh, s'il vous plaît, please, balaa ngay dem xoolal aimé ma vidéo bi fii rek la. Ah voilà, bul fàtte commentaire, partager ko.
Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Mais s'il te plaît, jàppale ma si aimé bi quoi, di aimé vidéo bi, dee leen ko aimé, dee leen ko like. Loolu tax a yuuxuwaat fii waay.